Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ci loolu. Ah. Ay waay. Waaw, dama ne Ibro dafa dugg si. Di xale bi xew ci jamono. Di paa bi xew ci jamono. Ibro. Yow ñëwee faaw ñu dugal la. Bala ngaa laal micro nag, da nga ma jox 100 000 francs su ma doon woy fii tey. Ndax dëgg du neex. Tey la tey nag, waaye suba la suba. Waaw. Ndax tey sa fan si ñoo woote. Ci la Sénégal. Mbokkum yaay Ibou Faye. Yow ku ne xam ne ne parcelle gi ñu dëkk nii. Dañ lay ma ñëw, dañ lay sagoo di la tiitaroo. Taxawal ba ma xaalis ba noppi. Naajo. Ngay doon tuddee lii caméra animé jël lii ngay doomi parcelle nag ñu lay tiitaroo. Kon tey bu la xale wootalee lu mel nii, dañuy sawar a wax ndax Mbàkke daa jóge ba Caaroy ñëw. Kon yow boo ñëwee war ngaa ñëw. Ngay sama taaw, nekk sama taaw bu góor. Dëgg du neex. Xale yi.
Maa ngi nuyu ñëpp, Cheikh Diagne.
Naa ñoo ngi lay fay.
Nuyu sama gars yi waa Dosé.
Dëgg la, dëgg la.
Di kontaan papa.
Kontaan continue.
Di nuyu nag fans club bi.
Ibra Kebe ñëw góor de, mbokk mi ay naajo. Ibra Kebe.
Di leen ñaanal jàmm yéen.
Ñëw góor nag naajo nga ne.
Newoon naa la bu ñu waree ba ñu tàggal ma neex nga xam ne maa
Yàlla dak woy woykat yow lay mel.
Newoon naa la bu ñu waree jaay ba ñu bàggal ma neex nga xam ne maa mën a.
Yaa mën.
Dëgg dëgg kontaan naa. Sama yàlla ñaay digi digi jaay na jëfal bi kontaan naa.
Ku si jatu yaay yëngatul.
Xam nga bëgg boo gis gis nga yëg ngay fay waaw yow déggal daal bu ñuy xool.
Ma ñëw, ma ñëw, Mati, ma ñëw, Mati, li Babel tëgg Bara Ba yow laa ko tuddee nga.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.